Modou Bousso Dieng, yow kuy naafiq, yow yaay baayam, yaay naafiq bu mag bi. Yow loo wax Sonko, yow it na nga fa teggi Sonko, yow it nga teg fa sa baay wala nga teg fa sa waajur. Ni nga ko waxee laa koy waxee, na nga fa teggi Sonko. Lu ñaaw looy wax, na nga fa teggi Sonko, nga teg fa sa waajur. Yow naafiq nga, tekki woo dara, yow jàngoo jongoo. Préparel nag, nee nga dinga wax Sonko lu ñaaw, xoolal loo ko wax ñu wax la lu ko raw. Ñun ñu ngi fi te faalewuñu la, lijjantiwuñu la. Yow tekki woo tus, yow du ci politique du ci lenn. Wax ju ñaaw nga am, saaga nga ne kilifa nga, doomu kilifa nga, te ñaaw làmmañ. Foo tollu yaa ngi saaga, yaa ngi xaste te tekki woo tus. Loo wax Sonko dinañ la wax lu ko raw. Préparé nañ tooxaar la. Gis nga fii ku fi saaga Sonko wala nga tudd waajuram wala nga tudd vie privée am, dinañ la saaga, dinañ tudd sa waajur, dinañ tudd sa vie privée. Da ngeen ñaaw làmmañ rek, kilifa yu toll ni yéen, ngeen seen politique bu bon bi ngeen di politique. Nga ne Sonko lim lebal Macky Sall, Sonko lebalul Macky Sall tus. Macky Sall moo leble lu bon, ñu fay ko lu bon. Nga ne Sonko lim wax Badio Camara, Macky Sall moom mi nga xam ne nguuram ci lañ ji ñoom Badio Camara ne Amadou Ba dafa leen ger bañ dem assemblée di wote pour pousse élection yi. Macky Sall ma jiite woon justice, jiite yo magistrat yeeg yépp, moo dem lëkkaloo ay nitam pour dàq élection, pour toogaat. Mu ne leen jiiñ leen Badio Camara ak ñi mu àndal ne dañ leen a Amadou Ba da leen ne corrompre pour ñu génne Karim Wade ci liste, ci candidature yi. Boobu am Macky Sall moo nekkoon président. Macky Sall moo def lu tax ñu yab yoon. Moom la fi Ousmane Sonko gagné procès Ziguinchor, mu lànk ne du ko def. Moom la fi ab Ousmane Sonko gagné procès Dakar, mu ñu ne ko dugal ko ci liste yi, mu lànk ne du ko ci dugal. Ousmane Sonko bind ñi ko war a dugal, ñi yor élection yi, dama fàtte nuñ tudd, mu tourné wëlbatiku dàq ñëpp, jël ay nitam teg ko fa. Macky Sall moo def lu tax ñu xas ko, ñu xas ko. Moo def lu tax ñu yab siis yi mu teg, ñu yab leen. Ñu ngi lay xaar nag, nga naa docteur, yow jàngoo, xamoo dara, tekki woo tus. Politique bi nga ne di lang-langi di rëyal ay mbubb, doo ci tekki dara ndax yow kenn àndut ak yow. Ñu ngi noog di la xaar. Ousmane Sonko ku ko saaga dinañ la saaga, ku ko xas dinañ la xas, ku tudd waajuram dinañ tudd sa waajur, ku dem ci vie tudd vie privée dinañ tudd sa vie privée. Yow yaag Badara Gadiaga yéen a jëm, tekkiw leen dara lu dul ñaaw làmmiñ, xaste, saaga, jongu leen, jàngu leen, tubaab bi xamu leen. Kon nag ñu ngi toog di leen nekk. Mag mu toll ni yow nga ne doomu kilifa nga, ñu lay tudd di tudd benn këru diine, nga ne ci réseaux sociaux yi ne li Badara Gadiaga wax nga wax. Ñu nit li ñuy wax Badara Gadiaga lool lañ lay wax, te mënaloo ñu Papa Ndiaye. Ñàkk fayda, parce que Sonko arrangé wu leen, ndax yéen dañ daan jël alalu réew mi di leen ko jox ngeen koy lekk. Lool moo jeex. Sonko loolu la dakkal, moo tax ku ne ŋàppi gémmañ di wax. Fii muus du fi naan ñeex, ku fi génn wax dañ lay tontu, ku fi saaga Sonko ñu saagal, ku ko xas ñu xas la. Yéen yéenay kan? Fan ngeen toj? Ku leen topp? Kenn. Sonko ay millions sénégalais ñoo ko topp, yéen ñaar topp leen, ndax tekkiwu leen dara ba kenn di leen topp. Ñu ngi toog di xaar fii. Xeex bi dinañ ko xeex bam jeex bu sooba Yàlla. Ku fi génn wax Ousmane Sonko loo ko warul wax dinañ la ko wax, ku ko saaga dinañ la saaga, ku ko xas dinañ la xas, ak ku mën a doon. Ousmane Sonko mii rusuñ ci ku Yàlla bind, képp kuy politique noo mën a toll ak foo mën a bokk, boo génnee saaga ko dinañ la saaga, soo génnee xas ko dinañ la xas. Jëndew ñu ko kenn, dañ ko bëgg te Yàlla tax, mësuñu ko gis, waaye dañ ko bëgg ngir mu soppi réew mi. Sàcc yi nga xam ne ñoo fi nekkoon mu dàq leen, moo tax yéen dëmm yépp ngeen jëfur, ndax li daan dugg moo duggatul. Santaas bi moo jeex fii, kenn du fi santaas. Ku fi santaas taxul nga am xaalis, ku liggéeyu ñaqut doo jariñu. Bu ngeen yeboo ngeen dal te dalal seenu gan.
Ku fi wax dañ lay tontu sooba Yàlla. Boo génnee wax Sonko midi, midi 10 dinañ génn wax la, muy yow, muy Badara Gadiaga, muy kum mën a doon ci réew mi. Badara Gadiaga di sàcc, di fenkat, di duulkat, jël àdduna def ko kër, caaxaan rek ci la nekk, fecc way, soirée ya, sàngara sa, jeeg ja. Moom xasuñu ko muy xaste, dafa gën kenn. Ku fi xas Sonko, noo mën a mel ak noo mën a toll ba du dugg ci géewu politique bi ba xas ko, dinañ la xas. Ku mën a doon nag, incha Allahu rabbi.
Badara Gadiaga, jarul ngay tiit, jarul ngay victimiser wu, jarul ngay def dara. Demal nga wuy ji, dangaa ñeme rek, demal nga wuy ji. Xam nañ ne yaa ngi dem, yaa ngi ñëw, waaye xam nga ne Ousmane Sonko du daw si sis. Ousmane Sonko moo gën a ñeme sa baay. Ousmane Sonko du daw si sis mu, ndax moo gën a ñeme sa baay, ndax dafa dàq seen baay, dafa xeex ak seen baay ba mu daw ak njabootam dem. Dafa dàq sa mag Mame Mbaye Niang ba mu rocceeku daw. Dafa dàq Mamour Diallo ba mu daw. Ousmane Sonko góor la, géer la, sénégalais la, du sàcc, du fen, du wor, du taxawaalu, du naan, du màndi, du fen, du cagatu. Ousmane Sonko sa baay sax taxu mënu koo tax a daw, waxumaa yow. Kon Ousmane Sonko du daw si ku dàq seen baay mi nga xam ne mooy seen lépp, moo leen daan fay ngeen di wax, moo leen daan fay ngay saaga. Te Badara Gadiaga, yow koo fi saaga du ko mer. Yow yàgg ngaa saaga, santaas ngay dunde. Koo saaga bu la xëccee teg sa wet nga jàll ca ka ca des, loolu ngay dunde. Yow riba mooy moom nga dund. Yow dañ laa jur rek teg la ci pour doo liggéey, da ngay wër di fen, di sàcc, di wor, di saaga sa ay nit ñu lay fay. Ci nga judd, ci nga yaru, ci ngay nàmp. Gis nga nit ku ne lam nàmp lay tàqamtiku, lool nga nàmp. Mo liggéeyu ndey dafa baax, toog sa kër sëy, sëy bu baax dafa baax, ndax ci doom yi lañ koy xamee. Ousmane Sonko baayam juru saagakat. Ousmane Sonko baayam juru sàcc. Ousmane Sonko baayam juru koo xam ne taxawaalukat la. Tànn béer ya, soirée ya, lëmbal ya, baar ya, auberge ya. Yow la sa baay jur ku mel noonu. Ousmane Sonko du daw. Xam nañ ne yaa ngi dem, yaa ngi ñëw suba, waaye ñun ñu ngi fi di la xaar. Fii moom ku fi toogati saaga Ousmane Sonko dinañ la saaga. Amul kii, amul kële. Xam naa ne suba ni nga def, niñ def ma jambal lañ lay def, ñëw teg la, laaj la ñaari question, nga tontu fen li ngay fen, ñu ne la demal. Waaye ñun ñu ngi toog di xaar. Ku fi saaga Ousmane Sonko dinañ la saaga ba saaga sa baay, ndax Ousmane Sonko baayu jàmbur la. Moo tax ku ko saaga, saaga nga baayu jàmbur. Moo tax ku ko saaga dinañ saaga sa baay. Dégg naa Ameth Ndoye tey nee na li nga wax moom ñeme na wax lu ko raw, moo la gën a ñeme. Ameth Ndoye, na la Yàlla nattu ba nga saaga Ousmane Sonko. Kon de xuma sa ndey a ngi dund, xuma sa baay, waaye dinañ réccu luñ la doon jure. Li Badara Gadiaga wax, bu dee yow Miss Ndoye góor nga, nde doo góor sax, yow ngóor jigéen nga, na nga toog nga wax ko Ousmane Sonko, di nga réccu luñ la doon jure. Def ko nga seet. Da ngeen a réew, da ngeen a yebaate, lu ngeen ñemew tan jamono Macky Sall moom ngeen di bëgg a def fii de. Xanaa justice moom bu ko neexee mu bàyyi leen, waaye ñun moom njabootu Ousmane Sonko, ku saaga Ousmane Sonko dinañ saaga sa ndey, ku mën a doon. Yaa ngi noonu plateau, yaa ngi noonu, ñu ngi lay déglu. Borom plateau yi nag, borom site internet yi, ñu ngi leen di déglu. Yéen yéenay ruux ñi ngeen di éviter ñuy saaga Ousmane Sonko, waaye ku ko ci saaga, yéen ñëpp la ñuy boole saaga leen. Amul kii, amul kee. Ku fi éviter nit te ko ci sa plateau nga ruux ko ba mu saaga Ousmane Sonko, dinañ saaga ki nga éviter, dinañ la saaga yow mi dirige plateau bi, dinañ saaga sa ndey. Bu leen yoon woowut yéen waa plateau yi, buñ commencé woon di woo journaliste yi éviter ba tey, dakkal ngeen éviter nit di ko ruux pour mu saaga Ousmane Sonko, ndax sa buñ doon saaga seen baay du ngeen leen éviter. Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la. Yéen ñuy éviter ay Ameth Ndoye, ay Badara Gadiaga ñuy saaga baayu jàmbur, buñ saaga woon seen baay du ngeen leen éviter. Te Ousmane Sonko moo ñu gënal seeni baay yi, ndax seeni baay tojuñu fenn, te Ousmane Sonko dafa toj fii, dafa liggéey Sénégal, dafa yow teg dëgg, teg fi ngor, teg fi diine, teg fi lislaam, sàccul, fenul. Yéen a ngoogu nag, réseaux sociaux yaa ngoog, YouTube banque, télé banque fi.
Benn journaliste bu fi jaay réewande di invité ku réew muy saaga Ousmane Sonko, ku ko doon journaliste bu ko def dinañ la saaga ndey, dinañ saaga sa baay. Ku ñu invité nga saaga Ousmane Sonko dinañ la saaga. Amul kii, amul kële, amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen. Yéen journaliste yi invité ak classe Ameth Ndoye bu réew gi nga xam ne saagawul baayam di saaga baayu jàmbur, bu saaga Ousmane Sonko plateau bu mu ko defee borom plateau ba yow dinañ la saaga, dinañ saaga Ameth Ndoye. Bu yoon deful liggéeyam moom fii ku fi saaga wala foo nekk dinañ la fa fekk, dinañ la noq. Amul kii, amul kële. Ku mën a saaga nag saagaal, yaa yéen a ngi noonu, plateau yaa ngi noonu. Ku fi saaga Ousmane Sonko moom dinañ la saaga ba nga fàtte nuñ la jure woon. Da ngeen a réew rek, lu ngeen ñemewutan jamono Macky Sall moom ngeen fi bëgg a installé fii du fi amee. Ñoo leen gën a réew fuuf.